Ngeen jëf. Macky Sall ak waa këram, communication sonal leen. Ku weddi, xoolal xët mu njëkk L'Observateur. Mi ngi ñuy wax ne gouvernement bu Sénégal jàmm lott na ci ñuy digge dara war ko def dem ca ba jeex. Ne digge woon nañu fi ne alxames ju nekk danañu dajale journaliste yi, waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Loolee ba ñu ko gëjee def, kenn xamul kañ la. Digge woon nañu fi ne weeru nekk, alxames ja ci mujj, gouvernement bi dana dem ci Assemblée nationale, janoo ak député ya fa nekk ngir waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Loolee L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bañ ko gëjee def, kenn xamul kañ la. Abdou Fouta Diakhoumpa di administrateur civil, doon it formateur ci ENA, mi ngi wax ci L'Observateur li mu jàpp ne moo tax bu gouvernement Sénégal dëkkee digge li mu dul def. Nee na état ay urgence la gën a farataal ci priorité. Abdou meneen di Abdou Karim Fofana, porte-parole gouvernement bi, mi ngi leeral ci biir L'Observateur li tax ba ndaje mi ci mel ne rencontre avec la presse gouvernement bi gëj ko def. Sud Quotidien moom li mu xëy def moo di taxaw seetlu jëm ci wàllu état de droit ak bonne gouvernance. Dem na ci ba gis ci cooxe gu am ci administration réew mi. Réew mi Quotidien xëy ñëw ak ñun ci mbir mu ñu fi yëkkati woon te muy sooxe ba léegi, mu di wàllu avortement médicalisé ci Sénégal. Ponk la bopp bi ñu ko yëkkatee ak léegi, journal bi nee nañu demul cëng dikkul mbaylaar, dafa tagga témbe, ndax niti diine yi ak ñi ci société civile bi ak personnel médical bi bokkuñu ci gis-gis. Ñu gis ci xët mu njëkk Tribune boolub ceeb bu ñu lekk ba mu ne pëng. Mu teg ci moom yéenekaay bi dañu xamal ne guddi yi ñu toll, lekk ak naan ak feebar faju mooy li tëj boppu Sénégal yu bari. Kër yu bari toggatuñu ndaxu ñàkk ak réew mu métti. Ndox mu sell mu ñu mën di jëfandikoo, kilifa yi jiiti réew mi mënuñoo fexe ba xittali ci askan wi. Ci jamono jooju, journal Vox Populi mi ngi xëy di laaj ci xët mu njëkk gerew bi nga xam ne tonnekati mbali di moom la ñu nekkee, ndax gerew bi awul yoonu jeex. Li tax, yéenekaay bi nee nañu moo di état bu Sénégal fas na yéene diggée na ne dina décaissé tey ji lu toll ci 8 milliards. Journal bi dañu fàttali ne àjjuma 15 ci weeru décembre ba léegi, concessionnaire nettoiement yi ñoo ngi cib gerew ngir di ñaawlu ak mitit li gouvernement bi jëli engagement te respecté wu leen. Engagement yi jëm ci xaalis bu mu leen amel, moo di xaalis boobu ëpp na 10 milliards. Ñoom concessionnaire nettoiement yi nee nañu seenub xaalis la ñu soxla. Allié yu Ousmane Sonko yi li ñu soxla, Le Quotidien nee nañu li ñu soxla mooy ñu delloo seen waa ji Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Moo waral ñu teg pression bu rëy Macky Sall. Muy waa Lakos di waa F24, li ñu sàkku ci Macky Sall ak gouvernement mooy ñu def li justice bi wax, maanaam ñu delloowaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Lise ko nañu ba ci xibaar yi ñu mujjee jot, agence judiciaire de l'État yóbboogul ab recours ca Cour suprême. Barthélémy Dias ma ñu woolu ca Cour suprême 22 décembre mi ngi ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Li ñu bari di ragal mu di Cour suprême confirmé condamnation yi, mu doxe fa ñàkk mairie bu Ndakaar. Journal bi nee nañu loolee du am. Article 135 ak 140 bu code collectivité territoriale yi moo ko ca nar a génne. Ñu génn ci journal Bës Bi, Bës dem ci Enquête dina kay fekki fa waayam ja Khalifa Ababacar Sall. Moom Khalifa Sall di candidat ci présidentielle yi 2024 yi, xëy na def waxtaan wu yaatu ak waa Enquête dina kay. Fa la waxee ne dem ànd ji ak ñi ci nguur gi bu ko yitteeloon kon def na ko bu yàgg. Nee na it yi ñu tënkee woon ci assises nationales yi, mu di conclusion yi, doon na loo xam ne bu falo doon président de la République dana ci sukkandiku bu baax a baax ngir yore réew mi. Anta Babacar Ngom bokk ci ñi bëgg a yore réew mi, mi ngi ci xët bu njëkk Walf Quotidien. Révolution gi mu diggee ci secteur industriel bi moom la ñu journal bi xëy di yegge. Ci Source A, moom Anta Babacar Ngom, njiital mouvement ARC, ma nga ñu fay yeggee bilan bi mu def ci tournée bi mu doon def fan yi ci nord bu Sénégal. Nee na projet bi mu teg, waa Fuuta gëm nañu ko. Li neexut a gëm, Libération xëyee na ko ci xëtamu njëkk. Baye Modou Fall di Boy Jinne aku kiligam, yéenekaay bi nee nañu toj nañu réew mi laata ñu leen di jàpp. Baye Modou Fall, Boy Jinne, Ousmane Ben Afan Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo, Modou Ndiaye ak Khadim Lo, journal bi nee nañu ca kaso ba fa la ñu xamante, fa la ñu taxawalee seenub gang. Ba ñu génnee ca la ñu tàmbalee doxal seeni plan. Guddik 9 fan jàpp 10 fan ci weeru novembre, ñoo fi fetaloon benn vigile ba gaañ ko cib agence transfert d'argent bu nekk Médina. Bali fital yi fi tàkkoon ca Colobane cib société distribution bu ñu doon cambriolé ñoom la. Guddik 26 jàpp 27 novembre, ñoo demoon ca Golf doon fa cambriolé. Ñoo dajji woon société Chef Aïda ba blessé woon gardien ba. Ba ñu fa jógee, dañoo jawale ci génn kër gu fa nekk, fekk fa benn femme, fitnaal ko, jël ay takkaayam ak xaalisam yóbbu.
Bokk na ci wàllu yoon ak ñi cay liggéey di waa SYTJUST fas yéene delloo buum ca boy boy ga. 2 fan yeneen ni grève li ko tàmbali talaata tey ji. Ba tey dañoo gisul ne fonction publique ak lanu bëgg ci mu yégal seen ak jëmmook nekkin, ñoom greffier yi deful lu ni mel. Xibaar yi bokk na ci it lenn ci ay roplaan dem ak dikk yu muy niilal Air Sénégal ba ñenn ci client jàmbat ko lool. Xam le na ni nag ay jafe-jafe la, waaye it diggée nañu yëf ya delluwaat fa woon talaata tey jile. Xibaar yi bokk na ci it élection palak njiit réew 2024 ak ku tedd ki xalif général des xaadre bi sàkku ci askan wi ñu dem ci ak jàmm, rawatina aji politique yi ci it ñu nangu lay tukkee bu keroogee yooyu présidentielle 2024 ca bañ ngàcce yi. Abdoulaye Diop ne ci technique bi digital geeg may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak grève beneen bu waa SYTJUST yëkkati talaata tey ji ngir 2 fanu grève yoo xamante ni li ko waral dañoo gis ne boobaak léegi ñu ngi ci juróomi plan d'action ca ba tey kilifa yi ñu yàbbi wuñ, rawatina ñu ne ministre de la fonction publique ci seeni tawat ak jàmbat ñoom greffier yu Sénégal ak liggéeykat yi ci wàllu yoon. El Hadj Aya Boun Malick Diop la ñu ci àndal, secrétaire général bu SYTJUST.
Di mettitlu tooñ gi nga xam ne Waa ministère de la Fonction publique ñooñu ko def ci kaw yàq dogal bi nga xam ne président de la République da ko dogaloon jëmale ko ci statut des travailleurs de la justice wala statut des fonctionnaires de la justice. Loolu dafa jur lu doy waar. 5 at a ngi nii, liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi leen di woowee personnel de la justice ñi ngi xaar ñu dugal leen ci corps bu bees bi ñuy wax corps assistant des greffes et parquets. Waaye 5 at a ngi nii, greffier yi waroon dem A2 ba léegi egsee guñu fa. Li mu jur mooy ci corps greffier bi léegi ñaari hiérarchie ñoo ci am, ñii nekk hiérarchie A ak ñii nekk hiérarchie B. Te li ci gën a doy waar mooy ñi nga xam ne daaw ak ren la ñu génn, léegi ñoom ñoo nekk hiérarchie A2, ëpp daraja ak kilifteef ña nga xam ne ñoo leen jàngal liggéey bi, tarbiya leen ci liggéey bi, nekk seeni sëriñ ca daara jooj ñu leen di tàggatee mu tudd centre de formation judiciaire. Li ci doy waar nag mooy ñi ngi grève boobe ba léegi, ministre de la Fonction publique bi nga xam ne moom moo indi lii yëpp wootewul, ne cell noppi. Loolu nag nekk lu doy waar loo xam ne dafa mel ne lii da koo ëppi loxo. Moo tax nag ñuy woo président de la République ak premier ministre ñu jóg dugal seen loxo ci lii, ndax buñ ko deful ëttu àttekaay yi dina gàllankooru, te ñi ciy gën a lor mooy doomi Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo fay ñëw am fa ay dossier. Ñun nag SYTJUST duñ ñoo tooñ ba fa tooñ mën a yem. Xeex duñ koy jàpp ba mu dëgër, duñ ko bàyyi mukk, ndonte amuñu gain de cause wala amuñu ndam seen kaw.
Maître Ayaboud Malick Diop, secrétaire général bu SYTJUST di liggéeykat yi ci wàllu yoon, ak grève beneen bu ñu nar a tàmbaliwaat tey talaata ba ëllëg ci àllarba ji, muy kon juróomeelu plan d'action bi. Tere guñ leen tere dox ba ñu namoon, ñoom baykat yi bokk ci mouvement Aar Sunu Moomeel, moo waral seenug mer ba futt jamono yi. Ña nga woon ci diwaanu Saloum, takk moo say xonq, ñaawlu doxalinu nguur gi, di sàkku ñu ne ak coppite ñeel wàllu nañuy jëndee kilogramme gerte bi, tas CNIA. Loolu bokk na ci seen càkkutéef, ak it audité 100 milliards yu nu génnee ngir gunge ko acteur agricole yi. Fatou Mbow.
Ak seen 13 poñ yu ñuy revendiquer, kuréel bi ëmb nat baykat yi bokk ci Aar Sunu Momel di ñaawlu doxalinu bile régime en place bi nga xamante ne daal dina leen di gàntal seenum doxum ñaxtu bi ñu waroon amal niki tey jilee. Bassirou Ba nekk seenum njiital.
Gis fi mbooloo mu leen jaaxal, tax ñu tourné carte gi, doxalee neneen. Ñoom nee nañu amuñu effectif boo xam ne mën na encadrer lii di marché bi. Régime bii fi ne xañ nañu ren baykatu Sénégal yi 302 milliards 940 millions. Daf ne du jënd gerte bi, yéen lay ñëw jënd bu campagne bi jotee.
Ñu takk ay morso yu xonq yile baykat di xam ne ànduñu benn yoon ci boobule prix bu ñu tekk, tax ba ñuy sàkku ñu daal di tas lii di CNIA ak yeneen na.
Point bi mooy ñi tas CNIA léegi léegi, ubbi frontières yi. Une semaine bu mu ko matta frontières yi tijjee. Lépp loo xam ne baykat bi daf ko soxla pour mu nekk ci condition yu normal, ñu leen ci boole. Soxlaatuñu li nga xam ne moom mooy prix plancher. Li ñu soxla mooy prix plafonné. Jot na fu mu ne baykat bi am contrat ci ki nga xam moom lay jëflanteel, ci ku koy jox jiw.
Aar Sunu Moomel di dànkaafu jamono ji.
Aaye nañ ñu tey, su état bàyyiwul lii, ñun pare nañu pour téye suñuy carte, xool ki gën ci tànnee fi ñi ba xam ndax yenn ci suñuy point yi ñu yor ak yeneen yi ñu joxewul wala da ngeen ci àndul.
Lu ëpp ci yile agriculteur di xeex nag ngir ñu réguler bile secteur ñeel wàllu mbay bi, tax ba ñuy sàkku ñu daal di amal ab audit ci nu ñuy séddale lii di semence yi, naka noonu tamit 100 milliards yu ñu xamle ne dinañ ko jàppale lii di baykat yi. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Air Sénégal ak i jafe-jafeem, ay vol yu nuy niilal, maanaam tukki, ba tax ay bés bi nu génn am ca yenn ci client yu fanaan biti ci aéroport bu Cap Skirring. Weekend bi it ci AIBD fii ci Diass, délégation 11 yu UNACOIS Yessal ñoom it niilal seen ak tukki ndax mere kërug roplaan gi na muy doxaleeg wàllu amateur gi nu gis ne daal lalu ci mbir yi. Kër gi nag Air Sénégal, ay kilifaam génne bataaxal di leeral ni jafe-jafe yu nu am ci wàllu yab ak yebbi client ñeel vol A319 yi moo waral yooyu lënt-lënt. Terewul nag lépp dina dellu na woon fa woon ci talaata ji. Ñàkk daw gi bokk na ci li ko gën a waral baxel bu baax ñu ne karange seeni client. Amadou Sabax Ba.
Président bu UNACOIS Yessal nee na kër gi di Air Sénégal amuñu pas-pas ci liggéey wi. Moom ak ay ñoñam dañoo waroon dem ca Ziguinchor, waaye loolee mujjuta antu ndax gisuñu avion bu leen fa yóbbu. Cheikh Cissé.
Samedi lañ ñu convoqué woon foofu, ñu dem 1 heure lañ war a dem ci bëccëg, ñu egg fa midi, def suñu ASC, suñuy formalité ba pare. Ñu ne ñu léegi kat vol bi mënatul am samedi à 1 heure, il faut ngeen xaar 18 heures. Ñu xaar 18 heures, ñu ne ñu léegi 21 heures lay ñëw. Ñu xaar ba 21 heures, ñu ne ñu dëgg-dëgg am nañ panne boo xam ne bi mënatul leen a dem tey à 21 heures, dañ leen di dugal ci oto, ngeen dem Novotel, ngeen fanaan ba suba 11 heures ngeen dem.
Guddik samedi gi ñu mujjee fanaan ci Benn hôtel fii ci Ndakaaru, yaakaar ne bu ñu xëyee ca dimanche ja dinañ dem, waaye furaas daal di xëddee, gisuñu benn avion boo xam ne Air Sénégal indil na leen ko.
Ci oto bi ñu dugal sax xaw na doy kiimaan, c'est-à-dire que bi ñu dugal oto la boo xam ne oto dem dikk la boo xam ne bi Yàlla xam na ne kar-kar gi sax foo toll di ko dégg. Étranger yi ñu àndaloon, li ñuy yekk Sénégal kenn xam nu mu demee, da ngay mujj sax am kersa. Ñu dem Novotel tëdd fa ba 7 à 11 heures bi ñu waxoon, ñu ne ñu ah léegi kat 18 heures la vol bi ñëw. Ñu toog ba 18 heures, ñu woote ne ah te dëgg-dëgg lu ñu leen mën a wax daal mooy amuñu vol. Lundi bi daal lañ koy yaakaar.
Journaliste bi Cheikh Assana Fall amoon vol ci dimanche ji ci 13h, waroon jóge Cap Skirring ñëw fii ci Ndakaaru, waaye loolee mujjul antu. La ko gën a métti nag mooy anam yi nga xam ne noonu leen compagnie Air Sénégal def.
Ñoom ñoo ñu wax ne 20 heures na leen fekk Cap Skirring ci aéroport ba. Ñu def une heure de trajet voire plus, yegsi ba ci aéroport ba. Bañ fa yegsee, lan lañ ñu wax? Toog leen xaar. Waxuñu ñu sax ne non lii wëg lale. Fan la ñu mujj def? Ñenn ñi tëdd ci ay banc, ñenn ñi tëdd ci ay place yoo xam ne mën nañ fa làqatu ngir moytu layu bi, moytu seddaay bi, waaye amul lekk, amul naan.
Bañ ko ca laajee, direction marketing ak commercial nee na dañuy yem ci communiqué bi nga xam ne génne nañ ko ci altine ji. Compagnie Air Sénégal di wax ne dañoo am ay perturbation, waaye passager yépp def nañ la ca war. Air Sénégal nag di wax ne mbir mi dina jaaraat yoon ci talaata ji 19 ci weerum décembre bu midi jotee.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Wàllu koom-koom, mbootaay geneen ëmb ay entrepreneur muy Conseil national de l'entrepreneuriat, plateforme la bu bees bu ay ndaw doomi Sénégal, entrepreneur yu ne fii ak ci diaspora bi taxawal. Bokk na ci gàttal li ko gën a tax a jóg, gën a ñëw ñoom it bay seen waar ci tool yi ci wàllu yokkuteem Sénégal. Dinañu daal di amal lancement boobee mbootaay talaata tey jii. Leeral li Boubacar Dieng.
Ñii di waa Conseil national de l'entrepreneuriat di CNE bëgg a indi coppite waaye itam lu bees ci mbirum entrepreneuriat ci Sénégal ak ci bitim réew. Lu nu mel nag, ngir amal ko faw daal mbir yi soppeeku. Bachir Niang bokk ci ndaw entrepreneur yu Sénégal.
Dañoo bëgg wan ni defaru Sénégal ëllëg si ñu bokk te am nañ si wàll. Génération bii nii, soo ko gisee, apporté nañu bees bees bu bëri. Soo ko jëlee li ñuy wax si fintech, mooy comme échange xaalis boobu nekk ci téléphone yi. Soo gisee si li ñuy wax industrie créative, mooy ñi nga xamante ni soo gisee léegi ñu ngi def si série yi. Soo gisee tamit li ñuy wax intelligence artificielle, soo gisee ñi indi innovation ci bâtiment, soo gisee ñi nga xam ne indi innovation si defar tali. Mais ñun ñëpp dañu leen dajale, ñu ni ah, Sénégalu ëllëg si nañu bokk.
Waaye itam ngir gën a jàppale koom-koomu Sénégal, faw ñu defaraat ko, soppi yenn mbir yi.
Ñu yore koom-koom nekk bitim réew bu ko dugal biir Sénégal, di leen di wan ni am na ay entreprise yoo xamante ñu ngi yëngu déjà ci développement wu Sénégal. Ñooñu mën na leen tegal entreprise ngeen ni ah, identifier leen, wan leen ni entreprise yi soxla nañ investissement, soxla nañ seen koom-koom, kaay leen dugal ko. Bu boobaa ñun dañ ko mën a saytu, xool xaalis bi, rendre leen compte. Loolu c'est très important. Beneen bi mooy entreprise yi ñu sant yëpp, il faut ñun suñu waa dëkk Sénégal yi gis ci seen bopp. Moo la ñuy wax ci tubaab impact social, c'est-à-dire képp ku yore entreprise, yore ay xëykat, ñoom liggéeykat yi war nañ gis seen bopp, ñi la wër tamit socialement war nañ gis seen bopp.
Lu ëpp 400 nit ñu ngi leen di xaar tey jile ci bi ñuy amal li nga xam ni mooy lancement Conseil national de l'entrepreneuriat CNE. Ubbil nañ ko itam ñi nga xam ni ñoo di waa diaspora bi te seen njàppale am solo lool ci PIB wu Sénégal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Chaloupe Dakar Gorée ak i paanam waral daanaka ñi koy jëfandikoo sax dara dootu leen ca bett ci fànn woowee. Amoon na nag client bu bees, Oumar Mbow bu RFM.
Ginnaaw ay simili ñu toogee ci salle d'attente bi di xaar ngir dem Gorée, kenn ki bokk ci équipage bi ñëw dini woon fan la ñu war a dugg ba jënd billet. 3 ba 4 simili rek lañ ci teg, ñu seen Kumba Castel di ñëw. Élève, étudiant, père, mère de famille, simple visiteur wala sax journaliste yu ñu doon yëg ci kaw. 17 heures yu tegal 12 simili moo daal di jot, chaloupe bi jël départ 2 simili ca ginnaaw sa. Bile mère de famille nag toogoon ci place am, yore téléphone am, di xamle ne moo ngi jël bile chaloupe ci bu mu nekkee xale ba léegi. Dem na sax bay xamle ne mun na wàññi bés yi nga xamante ni jëlul bile navire bu ndaw. Moomee nag ne kon paan yi ñuy xamle ne kon am na ci navette bi jamono ji taxul mu tiita.
Ndax looy dund ay at dafa mel ni dootoo ko ragal, dafa bokk ci ñun.
Luy waral ñuy tiit ndaxte tàmm nañ ko. Yilee xale yi nga xamante ni dañoo dëkk Gorée di jàngee fii ci Ndakaaru nag, ñoom it dafa mel ni mbir mi defu leen dara, dañ doon foo ci bu ñu doon voyager ci géej gi.
Ca wet ga, ngóor si moom tamit dëkk Gorée amul benn tiitaange ci jël bile chaloupe, même bu fekkente ne jamono ji jafe-jafe yi dafa bari lool.
Bismillah.
Ñu dooree ko ak ñi bëgg taxawal jongante bu lëkkale université yi nekk ci réew mi ca Ndar. Nee na 20 fan ci weer wi ba 23 fan, muy nag wàllu jongante basket si góor ñi ak si jigéen ñi. Lu tax ñu taxawal programme bi tuddee ko Cube? Ki nekk ci ko kuréel ga koy taxawal di Papa Malick Ismaïla Diallo wax na ci ak Mouhamed Sodio.
Ren ji nag dañoo xalaat rek ni lañ daan def bu njëkk ba ñu tudde woon ko UASU, moom la ñu xalaatoon rek daal di koy dàbbali. Maanaam am na ay daara yu kawe lu toll ci 8 yoo xam ne dañ leen invité ci benn championnat boo xam ne dañ koy jouer atum ren bi le 20, du 20 au 23 décembre, maanaam ca Ndar. Université yu bari yoo xam ne dina am nag ay équipe yu góor comme dina am ay équipe yu jigéen yoo xam ne dinañ jàmmaarloo pour jouer championnat bu nu mel, boo xam ne dafay mel ni rek comme lañ daan def bu njëkk ba ci UASU. La ñu bëgg woon xale yi rek mooy que ni mën nañoo yëngu ci wàllu tàggat yaram ba pare, teewul dina mën a permettre lu jàng, te teewul aussi mën na leen dimbali pour que ñoom ñu mën a doon ay kilifa. Bu loolu weesoo, am na benn lël tamit boo xam ne bu mag, boo xam ne dañ koy maanaam benn waxtaan bu rëy boo xam ne bu ñu tuddee panel ci thématique bi ñu tuddee enjeu et défi du management du sport de haut niveau. Compétition bi daal ñu ngi ko dippee Cube. Cube maanaam boo ko déggee mooy championnat universitaire de basket et études.
Si wàllub jeu de dame, am na nag coow lu am ca fédération ba, ndax am na ci ay kaddu yu jóg ni daal kii nekk njiit dafa war a tekki ndombal tànkam. Bëri na ci nag ay mbir yu nu ko ŋàññee, wax ni daal doxal nu mu war a doxalee. Moom nag daaje na tontu. Adama Gueye mooy njiit li, nee na ba ñuy door championnat Sénégal ren bi, lépp lu nu nasoon ni programme doxal nañ ko, amul lenn lu ñu ca bàyyi. Te itam yëf yaa ngi dox ni mu war a doxee, nekkut ay baat mooy tax mu randu ci fu mu toog. Moom Adama Gueye daal dinaa yëkkati kàddu yooyu démb ci rajo Futurs Médias nu waxtaanee lu Ablaye da ko génne. Waa kon nañu ko déglu, nañu déglu Adama Gueye kon.
Adama Gueye.
Waaw.
Jiite damier bi.
Jiite waaw fédération damier bi.
Damier.
Damier, waaw.
État du Sénégal moo ñu jox pouvoir pour ñu organiser ko Jeux de Sénégal. Suñu organisation bi ñuy def nag moom mooy li ci jiitu, moom mooy fexe ba fu nekk Sénégal mën a jouer damier ni nga ko bëggee. Ci loolu créé nañu ligue de Kolda en 2022, créé nañu ligue de Sédhiou en 2023. Déwén incha Allah dañu créé ligue de Tamba, de Kédougou et de Matam. Li ñu waroon def ci 2022 ak 2023, 2023 bokk nañu World Cup bu Ouagadougou, bokk nañu World Cup Drancy avec quatre athlètes. Ndiaga Samb jox nañ ko mu dem Hollande pendant un mois préparé pour championnat du monde. Ñëw na delluwaat encore championnat Curaçao, mais Yàlla def mu feebar fa, donc joué moo tax. Ñu wax ligue yi organiser seen championnat régional, ñu organiser seen championnat régional. Dakar rek moo organisé wul. Ñu woote championnat national, ligue yëpp présente ba mu def Dakar rek mi nga xam ne fa la frondeur. Frondeur yi nag groupe WhatsApp laa ko mën tudde man, parce que amuñu récépissé, duñu organe, duñu dara loo xamante ne mën nañ ci sukkandiku ne kat li ñuy wax teg nañ ko fenn. Tey jii nii man est-ce que mën naa jël tey rek jël média yi am xaalis woo ne kat ah tey suba def Augustin def fi dara, na dem, na dem. Du noonu. Nit ñi buñ lay fal président, buñ lay fal dafa am fu muy jaar, dafa am créneau bu ñu jaar ak ministère des sports ak le CNOS ba teg la fi. Buñ la fi bëggee jëlee, dañuy xaar date ba jot ñu jëlee, ñu woote assemblée. Nit ñi buñ la bëggatul ñu jëlee la fi nga dem. Mais nag takk brassard rouge, takk pancarte, dem ci réseaux sociaux yi, dem ci médias yi, wax ne doxul, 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 mais loolu mënul tax kenn dem fenn. D'abord man du ma démissionné, du ma dem fenn. Man damay toog ba sama mandat jeex en 2025. Bu ma nit ñi wóoloo teg ma fi, ma continuer. Bu ma nit ñi wóolul ma bàyyi leen seen fédération dem defi leneen.
Nu jeexale ak wàllu football Ligue 2. Démb CNEPS Excellence dafa daan si Ndakaaru Ñaari Tali 1 bal si dara. Loolu moo tax ba Ñaari Tali daal dina ñàkk place bi ci leader bi. Léegi Oslo moo nekk ci kaw, topp ca équipe bu CNEPS Excellence. Ñaari Tali nekk si ñetteel bi place. Ak wàllub Coupe d'Afrique bi di ñëw, CAF xabaar na ci njeextale bis bi nu génn ni lu toll ci 5000 demande d'accréditation ci ay journalistes la jot. Loola mu ngi baw ko si 70 réew. Léegi nag nee nañu daal dinañu ko seetaat ko bu baax a baax, xayma ko ngir ñu mën a wàññi lim gi, ndax mënunoo jox 5000 journaliste ci àdduna ay accréditation. Su boobaa stade.